Zaimul Mustarshidin wal Mustarshidat Serigne Moustapha Al Maktoum moom lay fàttali stade Iba Mar Diop ca la mu noon miim réew maagew sunu loxo ci biir mbaa eggale na mbaa ja maa ko eggalewul mbaa maa ngi koy yëgal ni le réalisme africain téere bi pare na. Mband mi waxi Serigne Touba ndox lañ cay def nag wala bisaab wala meew noo ko xam. Di ko yëgal Hizbut Tarqiyyah, di ko yëgal kuréel yëpp ak responsable yëpp. Ñi njabootu ku tedd ki nekk ci Mbàkke Buso mbaa Faal ak Seen mbaa Gajaga ak Njaay ak Jóob, ndax ñëpp la seexal ku tedd ki. Ñëpp maa ngi leen ko yëgal, nañu xam ni doonte doon nañ seetaan Hizbul Haq itam waxtu wi jot. Wax dëgg Yàlla sosowul ci man, ma nga sosoo ci a Cheikh Saliou Cheikh Mouhamadul Mourtada radiyallahu anhuma. Waaye dañoo fas yéene Macky mii li ko fi dese nu ànd dans l'ensemble ñun ñëpp ak jeunesse sénégalaise, parce que jeunesse bi maa am lu ma leen digoon, maa leen ni jarul dem ci géej gi, ku tedd ki am na yu muy waajal, mooy le réalisme africain, mooy le réalisme africain. Nañu toog te gore rek, te bu dee dee nu ñeme ko, bu dee kaso nu ñeme ko. Xam nga di nekk la ab chef d'état actuel loo xam ni booba directeur de société la, nga koy nettali dem ko nga demoon 100 mètres di fëgg buntu ba. Xam nga loolu mën naa ñàkk, jaru ko, mais sama diggante moom ma demee noonu mën naa ñàkk, mën naa koo bañ a wax du dëgg. Waaye nag nañu xool ñun bu fekkee réew meenu tax a jóg, nañu xool yi manqué ñun ñu def ci ay pexe pour mu am un bilan satisfaisant pour que réalisation yam fi def ñu bañ a bàyyi ñi nga xamante ni bii ci ay wax la ñu koy jéem a weddee te neexut a weddi parce que dafa visible. Loolu la. Bon, kenn daa mën a am kenn nit di satisfaire ñëpp, Yàlla mi ko man sax defu boo la fee man defalu ma dara naa ne ma ci nangam, mais bu defalee réew mi defal na la, mais man kan moo ma gën a gore wax. Nee leen ma diw rek, kan moo ma gën a gore? Mais baj-baj yii ñii di def ba ay bakkan di ci rot, man su ma neexoon baj-baj yi ay bakkan du rot, ndax sama baj-baj mooy jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Fu bakkan di rote bu ñu ma fontoo ñu ci sunu kanam. Gis ngeen li ci kanam bokku teg li ci gannaaw, te ca sëñ ba laa jëm, sëñ Muntaxa. Wallaahi dinaa ko wax ni ko Mbàkke ñu ngi lay sant di ñaan nga yàgg fi. Taal yi fi doon tàkk fay nga ko, ñu fi jaaxle woon wan nga ne yaay ndey di baay di maam di nijaay, waaye am na yoo xam ne bëggatuma mu xew ci réew mi te nangam ak nangam ak nangam la ñuy def. Dinaa ko ko wax ba xam dañuy gis am Maajoor Gasama mu jóge fee di law law yi naan day guuxee la fekk yëkkati mbagg rek. Mas naa ko gis réew mi di réewum Serigne Touba, Matlabul Fawzi nekk nii, ñëpp war cee référé wu, nax ju nekk nii, Masaalik nekk nii, ñu nuy fonto. Te gis nga wallaahi bu doon ay gone yu ndaw yu am 12 ans 15 ans nga xam ne xeex ak jamantey paakaak karatenteeg boobaa ñu xam ne maa yor ñu garaaw bu doon loolu. Wante du loolu, du yooyu. Sama gaa ñaa ngi ñu ngi dégg li may wax. Ñu garaaw rek laa yor. Ku garaaw tàllalal sa loxo, ku garaaw tàllalal.